Dégg te ci muy waxal saaga wuñ de, mais demal nga xool.
Te saaga wuñ.
Ndax di nga gis benn image bu Macky Sall taxaw ne day effacé nit.
Wala beneen kilifa sa taxaw doon mosul am.
Moom laa la wax.
Mosul am.
Wax naa la fii ne mos nga gis benn kilifa bu dem taxaw buntu kër benn opposition di saaga Papam.
Déedéet. Déedéet, moo ko def ci kër ga Barthélémy Dias.
Dama leen bëgg won.
Kii Ousmane.
Waaw, ni mu baaxulee. Li tax ñun ñu jàkkaarloog moo xam ne kii dañu war a jàkkaarloog moom pour leeral bopp Sénégalais yi, pour xamal leen. Ñun on a dañoo am liggéey, te liggéey bi mooy ñun dañoo taxawoon ne kii ku baax la, parce que daf ñu wanoon lu tax ñu ne ku baax la. Ñu am liggéey pour leeral Sénégalais. Justice bi yàqu na. Sénégal amul justice. Conseil constitutionnel ñu ngi tenir, war nañ ko ne ko sa loxo yooyu ngay dugal ci justice bi egg siwul fii. Mais est-ce que après juge premier cabinet wane na loolu? Ak noonu yëpp bi nga ko defal, est-ce que deuxième cabinet wane na ko? Est-ce que procureur wane na ko? Parquet bi doole bi mu am, ñu bàyyi ko ba léegi nii.
Te parquet bi, parquet mooy problème justice.
Mais Mais moom loolu boo ko vaaree Ousmane Sonko, boo ko vaaree da ngay gis parquet bi chaque fois da ngay gis loolu la, loolu lañ doon jooy ci parquet bi.
Parquet mooy problème.
Boo vaaree Ousmane Sonko, loolu la doon wax carrément, pouvoir bi parquet bi am moo graaw. Chaque jour ma wax ko fii ne la da ngay jàkkaarloog juge bi, juge bi bëgg la bàyyi de, mais procureur bi day viser ay article yoo xamante ni juge bi il est obligé mu mandat dépôt la. Kon da ngay gis ni yow procureur bu la bëggee téye mënoo si dara. Mais xoolal kaaw Lat Diop, Sénégal yëpp xam nañ ni xam ni que lii injustice totale la. Waa ji maanaam du benn cour, du benn rapport boo xam ni moo ko épinglé, amul dara lu épinglé Lat Diop.
Loolu benn waay ma jóg ne ko maa.
Merci. Te waa jooju gis nga yi ko gars yi di waxal, privilège yi nga ko defal, gis nga ko.
Ah, gis nga, ah, kii ba.
Ñu ngi koy wax.
Marché bu bees.
Waaw, yooyu c'est-à-dire yooyu laa lay wax quoi. Léegi nag mais ñun, mais Sénégal yi du jotul ñu, maa ngi koy wax ma ni xel du maafe pour xaar la kenn du ko lekk.
Suba gànje.
Est-ce que ñun waruñu toogaat, ma sœur, ñu xool wax ak juge yi, magistrat yi, parce que Sénégal la benn affaire de, ma sœur, juge yi rek ñoo ko mën a dimbali.
Mais tamit aussi, Karim, sax da nga posé question am solo. C'est-à-dire ñun aussi sénégalais yi, ñun tamit la mooy suñu part de responsabilité ci bu tànneef jotee? Parce que ñun mënuñoo aussi, Karim, nekk fii ñun muy man ak yow yëpp, ñun fekkewuñu Abdou Diouf ak ay Senghor yi, fekkewuñu ko. Mais tey mu ñu gimmee ci Ablaye Wade, tey ñu dégg suñu yaay ak suñu maam di wax ne Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ñi ba tey même chose. Ñu Sénégal ñu ñuy bàkkee ne mënu leen fal, fol ni ngeen mën. Tey jii ñun ñu taxaw xool ku mel ne Ousmane Sonko, ñu dem fal ko.
Lan la si war a jàngate?
Lan lañ si war a jàngate? Est-ce que ñun tam problème du ñun?
Xanaa di xool parcours te bàyyi discours, waxu Bougane ngay dane.
Di xool lan?
Parcours te bàyyi discours. Bougane dafay wax loolu tout le temps, mu ne dee leen xool parcours te bàyyi discours.
Ak leer.
Ousmane Sonko discours rek la ñu daanelee.
Kese.
Ousmane Sonko discours rek la ñu naxee. Ñëw xam ne Sénégalais yi wax leen lu ñu bëgg dégg rek. Moom laa la wax fii ne la fu mu dem rek xam na lan lay wax ak ñoom. Fu mu dem rek, bu dee sëriñu daara yi la, mu tari leen alxuraan. Bu dee abbe bi la.
Am na noo ko waxee woon.
Bu dee abbe bi la, mu
Mu risque quelque
Bu dee kii bi la, bu dee waaw Moussa la tamit noonu, même chose, juif yi mu comprendre, c'est-à-dire il a facilité loolu noonu. Tey ñu gis ñëpp keroog ba mu demee si femmes yooyu, femmes yi affaire féministe yooyu bi mu waxee.
Ah, gars yi dañoo yuuxu daanu.
Nga xam ne kii, non, kii vraiment neexul ba neexul, mais kii dafa mën bésam nag.
Non, Yàlla daf ko may ci wax. Waaw.
Ci arab Te en réalité li gars yi comprendre mooy loolu la ñooñu diñ Idrissa Seck ne Idrissa Seck Yàlla da ko may si wax.
ku mën bés la. Pourtant wax nga dëgg.
Idrissa Seck nangam ay mi tere noonu noonu noonu.
Moom tax il fait pareil ah.
Mais kii day moroom Idrissa Seck.
Kii du moroom Idrissa Seck, kii moo gën a gaaw Idrissa foofu.
Kii du moroom Idrissa Seck.
Kii du moroom kenn si ñu fi jaar.
Léegi nag li tax du moroom Idrissa Seck mooy fa am fu mu fekk Sénégal.
Muy fan?
Mooy daf fekk Sénégal yegg ci foo xam dañ ne non, léegi jot na quoi, ñun dañu war a débarrassé wu nag ci jafe-jafe yi nag. Léegi jot na nag, xam nga keroog maa ngi koy wax. Xam nga ñun ñu nekk ci révolution. Ñu nekk ci révolution. Amul benn yoon bi ñu nekkee di wax ay panafricain. Mu dóor ñu te gisoo muy def ko émission toog ci bureau te photo Thomas Sankara nekkul ci ginnaawam. Ba foofu moqee la jël photo sànni ci xaj.
Yow nga dëgg de, mais moom.
Laaj ko Laaj ko ana photo Sankara yi.
chaque fois yow nga dëgg. Mais yow nga dëgg, kii chaque fois boobu sànq ma ba ak ni muy lewatale kanam gi.
Waaw, photo Sankara yi lay jël teg ci wetam.
Léegi fàtte na kuy Sankara.
Waaw, ñi nga xam su ko léegi daan kii filmé cadre jëlaat ci cadre bi jëlaale Sankara.
Ousmane dafa xam Sénégalais yi.
Yee, dafa xam Sénégalais yi, mais nag.
Waaw, dañu maîtriser.
Pour man Yàlla moo bëgg dimbali Sénégal.
Ah, ndax la ci ban côté moom?
Xam nga lu tax, ma sœur?
Waaw.
Lii bu ñu dal woon, Sénégal du ñu mën a tànn mbër.
Ak ma kaa gëm, dama gëm li nga wax.
Gis nga li ñu daj révolution bi. Rien n'est perdu de.
Ah, tu crois?
Démb sama benn sister bu nekk États-Unis.
Man dama xaw a découragé.
Benn sister bu nekk, non, déco benn sister bu nekk États-Unis.
Kon yow découragé. Waaw.
Ngan di Pastef loolu.
Waaw.
Mu ne ma: Karim. Mu ne yow dimbali nga ñu ko waaj Ousmane Sonko.
Ah bon?
Mu ne ma yow yaa tax ma dem di xoolaat vidéo Ousmane Sonko yi.
Waaw.
Mu ne mais ñii duñu sax nit, Karim. Man Pastef laa woon, mais Karim, dama lay sant di la gërëm quoi, parce que yow lii yow tey xëy na li muy yow la quoi, bu doon keneen du ma ko déglu. Parce que ñi ci bëri dañ doon xeex Sonko avant. Mais li muy yow moo tax man damay dem damay Karim loo muy wax lii tamit. Ma dem di xoolaat Vidéo kii Ousmane Sonko yi. Mais damay xool bi jàmm, mais Ousmane Sonko moo waxoon lii, mais Ousmane Sonko nan la mën a waxee lii ak ni mu taxawee tey? Gis nga, ma sœur, bu mus a découragé. Dëgg boo ci nekkee, bul yaa xamti, Yàlla day ñëw, Yàlla dëgg rek la bëgg. Coolee fi nekk rek. Ku dem ba amatoo argument, amatoo loo wax, ci ngay saaga rek. Ku dem ba xam ne amatoo foo laaxatu, ñëpp xam nañ ni yàq der lañ am ñoom. Ba mënatuñu Léegi mënatuñoo, léegi yàq der sax defar der la fa sax nag.
Yàq der. Waaw.
Maanaam fi ne ni man su ma sàccoon nii sax, fi ne bu ñëwee sàcc laa sax, kenn doo xam ne sàcc laa, dañ ñii dañ du dëgg, dañ koy sos rek.
Te ñoom mëntuñu
Comme moom il a fait pour utiliser Sweet Beauté par la politique, noonu la def.
Noonu la def.
Ndax boo seetee, waxuma dëgg la de. Mais Adji Sarr wax na loolu ne dafa ne ma lii soo ko waxee kenn du la gëm.
Pourtant, mais Karim, yaa ngi rappelé yu garaaw.
Waaw.
Mais c'est vrai.
Adji Sarr wax na loolu, lii soo ko waxee sax kenn du la gëm. Waxuma dëgg la de, damay wax, damay fàttali ay points rek.
Waaw, ay point.
Maanaam di nga toll si foo xam ni ci victimiser wala nga toll foo xam dañ lay xeex a xeex ba nit ñi en réalité après yow lu ñëw dañ lay protéger quoi.
Mais léegi Karim.
Léegi yow soo ragalul Yàlla yow, da ngay utiliser loolu yow.
Waaw, mais léegi Karim, léegi tey jii boo gisee Ousmane, yow chaque jour man ak yow bu ñu toog di waxtaan fii dañuy def baromètre. Ñu ni Sénégalais yi xëy na néew na, mais ñi ngi commencé.
Bu
Mais may la, est-ce que moom Ousmane yëg na ne Sénégalais yi ñi ngi commencé di ko comprendre?
Laay laay ba néewul de. Néewul de, dama ne la 54 %, 4 % kese la. Te Pastef matuñu 30 %. Bul fàtte coalition Diomaye moo fal Pastef.
Dëgg la.
Te coalition Ousmane Sonko leen kaj ji fële. Ñi ci topp nii mooy ci am privilège oto 80 millions ñeen di commandé la nangam nangam.
Pare na ci,
Est-ce que dégg nga baax lu expliqué? 4 % yooyu noonu ñu ngi conscient ci bi ñu commencé, bi ñu utiliser parlement bi pour régler tous les problèmes compte politique, règlement de compte yi. Il levé immunité parlementaire ay député opposition lijjanti pour fexe ba révoquer Barthélémy Dias. Loolu ñëpp Sénégalais yi du bëree bëri ci lañ bàyyi Ousmane Sonko. Ci lañ xam ni kii nag wérul.
Non, boobu moom boobu.
Non, boobu fekk na.
Boobu dafa garaaw.
Mi ngi xam nga yow, xam nga Dakar dafa war a organiser olympique, Jeux olympiques.
GIGN.
Ñu nekk ci projet vitesse projet boo xamante ni. Dialyse Dakar, mairie Dakar moo ko jëloon en charge. Barthélémy Dias
Moo gisoo les problème bi léegi.
Waaw, moom laa lay expliqué nii, mais ñooñu yëpp ñoom xamoon nañ ko de.
Lu garaaw.
Mais règlement de compte personnel moo tax yoonam nekkul ci ku dee.
Budget bi la ñuy iñaane Bart.
Ma ne la yoonam nekkul ci ku dee. kuy Dialyse yoonam nekkul ci loolu.
Yoonam nekkul ci.
Xam nga lu seen problème ñoom. Bart tooñ na leen wala jot nañoo ak Bart, ñoom léegi dañuy toroxal Bart, kon keneen ku muy lijjanti deewal seen yoon Waaw, te loolu ci lañ nekk boobu ba léegi.
Mais règlement de compte quoi ñoom. Bañ toogee ba
Léegi xoolal Jeux olympiques yi ñu war a def organiser Dakar, àdduna yëpp teg ko choc, ñëpp war a ñëw Dakar, liggéey bu vitesse bi noonu am, seen yoon nekkul ci bët bi ñuy xoolee Sénégal ak Dakar.
Ah, gisoo boobu ba léegi.
Nañu régler seen règlement de compte.
Boobu ba léegi xoolal Sénégal fu mu compétir.
Voilà, léegi yow dama wax ne la loolu, ku la wax ni la Sénégalais yi gisuñ ko, yor seen i bët di xool.
Da ngay juum, da ngay juum.
Yaa nax sa Sénégalais ak a doy war, ma sœur.
Ah,
Nee naa la élection bu amoon suba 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 nga yëm. Maak Sonko bu ñu Maak Sonko bu ñu demoon élection ma gagné ko man.
wax nga ko keroog.
Présidentielle bu amoon suba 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 ma gagné Sonko man.
Mais est-ce que Sonko xam na loolu? Est-ce que Sonko xam na ne?
Eh.
Ah.
Discours Sonko mujj bi déggoo?
Moom mu ne 4 ans mu mooy fi des.
Sonko feebarul, doful de, jëne jàpp ko. Mi ngi commencé comprendre. Va voir les réseaux sociaux, xoolal affaire bi ni mu tourné. Sénégalais yi au fait topp ñu kenn topp buy tax nga jàpp réew mi di def lu la neex.
Dëgg la.
Topp ñu kenn pour xoolal.
Dëgg la.
Ñi ko topp ku suk tuut seen 15 % boobu, xam nga 20 % bi ñooñu leen topp noonu, ñooñu ci règlement de ñooñu Macky Sall lañ bañoon. Ñooñu Macky Sall lañ bañoon.
Ñoo fa des ba tey.
Ñoo fa des ba tey nekk ci règlement de compte, mooy xët ni xët ni yi, ñooñu mu tàng xol yi. Ñooñu nga xam ne ay tàng xol lañ, dañoo tàng xol.
Ñooñu.
Nga xam ne ñooñu ñoo ko topp ba tey.
ñooñu
Mais képp ku taxaw ñu la dàq nañ 360 policiers, sa xol du set, doo am lu la neex. Ku taxaw ñu la dàq nañ 60 wala 30 000 employés, sa xol du set, doo am lu la neex, parce que employé bu nekk ku am CDI fi mu nekkoon mi ngi dundal yeneen doom, mi ngi dundal kooku, ñi mu dendal, ñi mu dendal, ñi mu dendal. Ku taxaw ne la topp nañ nit jàpp ko deful dara parce que dañu jàpp ne milliardaire la rek. Moom Ousmane Sonko moo wax naan Karim Wade dañ ko topp, ah, tëj ko ba pare soogay lijjanti lu moom. Nan la justice di jàppee ni tëj ko ba noppi di xool lu mu def? Lat Diop amul compte bu ñu duggul di ko lijjanti, amul fu ñu demul topp.
Lépp luñ téye.
Xoolal kaaw Badara Gadiaga par exemple.
Waaw.
Ñoom dañu waroon a nëbb sax ñàkk BFEM Badara Gadiaga ndax seen gàccale kii bu fekkee amul BFEM moom kii bu amoon master fu ñu jëm ñoom.
Waaw.
Xanaa gouvernement bee tas.
Ku am BFEM moo leen sonal.
Yow seen borom master, borom xam-xam yi ñi ngeen yaakaar ñu gën a ponkal am cerveau, ñi nga xam ñoo dàq wax état bi, ñi gën a wóolu naan kii nangam bi ñu ñëwee jàkkaarloo Badara Gadiaga dafa na buraaye. Yow kii kon kii bu amoon bac moom fu mu jëm?
Fi ngeen jëm.
Waaw, kii bu amoon moom master moom yéen fu ngeen jëm?
Abdou Nguer bu amoon, bu jàngoon, bu nekkoon tey bu ñu naan tailleur bi, tailleur bi, tailleur bi.
Léegi loolu rek lañ am comme alibi. Mais benn yoon doo dégg benn sujet boo xam ne abordé nañ leen ko, ñu tegal leen ko ci table, ñoom ñu nekk ci sujet boobu noonu ñu débattre ci ñeme ko. Éviter nañ débat yëpp, débat contradiction yi éviter nañ yëpp. Ay nit yu tekkul dara lañ fa yóbbu. Ñoom doo gis fenn fenn kenn ci ñoom koo xam Non.
Et puis li nga wax ni c'est vrai moom. Parce que man gisatuma ci débat yi.
Dootuñ ko
Pastef ñoom dañuy yóbbu ay ñàkk fayda ñoo ko.
Dootuñ ko defati.
Non, dëgg garaaw na de.
Mere Ay chroniqueur am ak ay wakkatam yi nga xam ne dafa leen wóolu woon, yóbbu leen te ñemewuñ toon yóbbu seen cadre yi. Moo tax moom mu jël leen, daje woon leen noonu ba ñu ko doon wax, yóbbu leen ñu dem. Bi ñu demee sottiwul, mu taxaw ci parlement bi ne léegi moom ci boobu mooy attaqué, moom mooy ñëw dóor. Moo la wax ni kaaw Badara Gadiaga, maa ngi ko wax keroog ci benn émission, Badara Gadiaga ak Pastef dafa mel ni combat Ama Baldé beeg bu Modou Lo bi, nga xam ne waa ci tribune la fàqee, ñëw daw téye loxo Modou Lo yi ne ko bàyyil dóor bi. C'est-à-dire loolu laay wax quoi, mooy kon li Ousmane Sonko def nii rek. Te loolu yëpp maasa lu ko expliqué ne Sénégalais ñi ngi conscience yi loolu. Bul jàpp ni Sénégalais conscient wuñu.
Man des fois maanaam Sénégalais, est-ce que xam nañu, yëg nañu lu xew, est-ce que Sénégalais yi?
Maasa, xeexkat ngay waxal nii.
Ah.
Dama yàgg a Dama ciy yàgg, dama yàgg a xeex, tëddee naa.
Ah yow.